Li yëglekaay yi xëyee tey ak Chérif Dia, ñu tàmbale ak L'Observateur.
L'Observateur, président de la République Bassirou Diomaye Faye moo nekk à la une. Tension au sommet de l'État, yéen kaay bi nee na accalmie fragile, mu wane rek réeróo bi nga xamante ne kon am na ci biir parti bi ba feeñ ci nguur gi ak discours yeeg stratégie. Am na sax borom xam-xam bu ci yëkkati kàddu, muy docteur Demba Gueye, moom spécialiste la ci analyse discours, jàngat na ko ca jamono jooju rek. Am na ñoo xamante ni moom danoo jàppe seen bopp ñu jege Ousmane Sonko di ko défendre. Député Bara Ndiaye ci la bokk, Falla Fleur, Khadija Mayakor Diouf, ñoom gis nga ko ay pro Ousmane Sonko di ñaawlu situation bi ni mu amee. Kii nag di porte parole adjointe parti bi, nekk ko porte parole également ci gouvernement bi, di Marie Rose Khady Fatou Faye, moom nee na daal ñi nga xamante ni ñoo leen di tasaare, daanaka ñu ci bëri si seen biir la nekk. Mi ngi noonu, les artisans de la division sont en notre sein, muy kàddu yoo xamante ni soxna si daan na ko yëkkati. Ñu wax it également ci jéye xew fële ca Amérique ak tamit ay doomu Sénégal yoo xam ne daanaka ak njaboot lan, ñetti ñàkk seen bakkan. Ñoom nag ñu ngi cosaanoo fii ci Ndar, rawatina ca goxu Mbàcc. Tragédie boobu, yéen kaay bi kon ñëw na rek ci li nga xamante ni moom moo fam ak seen njaboot ca Ndar, noonu koy dundee muy métit. Rapport trimestriel, muy ñetteelu trimestre ci atum 2025, impact bi nga xamante ni kon absence accord, maanaam jëflante Sénégal ak FMI am na ko ci exécution budgétaire bi. Ab borom xam-xam di Ibnou Soumaré daal dina ko wax, moom consultant financier la, seq na waxtaan également ak yéen kaay bi di L'Observateur. L'Observateur daal di ñëwaat ci li soxal na trop yàgg jaaw yéen daanaka da ngeen a régler seen réveil sax ci heure thaïlandaise.
Waaw.
Ak jaaw, waaw, muy Miss Univers kañ la war a am?
Ajuma suba, incha Allah.
Ban heure?
Naa ko xoolaat.
Waaw, boo paree nga wax ñu. Camilla Diagne mi kon moom moo ñu fa teewal weeru drapeau Sénégal. Gis nga ko, yéen kaay bi ñëw na kon ci jaar-jaaram ak li nga xamante ni mooy ni mu ko bëggee am ndam ak lam fa jot def, moom mi di soxna si. Et puis gestion équipe nationale, président Abdoulaye Fall mi jiite Fédération sénégalaise bu football mi ngi ci yéen kaay beek ñoom daal équipe bu bees bi dafa mel ni daal jamono ji ay mbiri cuune gis nañ ko ci nin yoree fédération bi. Jafe-jafe amoon ci billetterie yi, mooy stade Abdoulaye Wade ba ni football ak waa Soudan. Gis nañ également li nga xamante ni mooy accès tanière beeg logistique bi, loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xamante ni gis nañ ko ci.
Ñu jàll ci Enquête.
Muy consolidation Diomaye président ba li nga xamante ni kon moom mooy coalition boobu, les yeux braqués sur 2022, mi ngi noonu ak photo bu président ak li nga xamante ni mooy liggéey biñ ci doon liggéey. Mel ni kon coalition la boo xamante rek gis nañ taxawaay bi nga xamante yéen kaay bi taxaw na ko. 213, muy 213 organisation kon bokk nañ ci Diomaye président. Et puis stabilité sociale, éducation, santé, emploi, mu mel ni ay orientation gouvernement bi démb, ay ndigal yoo xamante ni président bi joxe na ko ci conseil des ministres. Réeróo bi amoon ci Kër Massar diggante police ak gendarmerie, mu mel ni kon dinaan ginnaaw ay jàmm, ndax ñaari kilifa yi corps yooyu daje naan ba génn nañ ci ab communiqué.
Conjoint. Le Quotidien.
Crise au sein de la majorité, mi ngi noonu kon Diomaye daal mi ngi garder le cap ba léegi ginnaaw réconciliation, maanaam jubóo nga xamante ni annoncé woon nañ ko ne am na. Soxna Aminata Touré moom daal dinay publier liste boo xamante ni ñi bokk ci coalition Diomaye président, muy 213 organisations yi ma nga ca. Ci jamono nag biir Pastef moom pëccëxoo am na faak jaxa-jaxe. Moom Diomaye ngi ni gis nga ko, lii c'est à la veille de la présidentielle 2024, muy joxante loxo ak Ablaye Wade jëm kon ci programme indépendance dans les régions. Diomaye mi ngi reprendre chantier Ablaye Wade, vous vous rappelez de 4 4 44 ak chantier Thiès yi. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak Barthélémy Dias mi nga xamante ne gis nga ko, économie beeg social beeg mouvement boobu kon am na communiqué buñ ci génne. Guerre bi amoon, gis nga ko, de positionnement entre police ak gendarmerie, hiérarchie yi wax nañ ci.
Le Soleil.
Daal ñëwaat ci attractivité ak relance économique ak li nga xamante ni mooy chef lieu région yi, mi ngi noonu kon programme indépendance la président bi bëgg, maanaam 14 régions yi at mu jot ñu daal di célébrer événement bu foofu, su ko defee ñu mën caa am ay infrastructure ak ay jumtukaay. Lii aussi historiens yi daan na leen yiital baax a baax. Mu jëm kon ci bibliothèque nationale ak musée sur les sites emblématiques comme Yang-Yang, ah mënta ñàkk parce que foofu mi taarix la, soxna si dem fa parce que foofu histoire am foofu. Looy lay daan?
Dara.
Yow ne woon da ngaa bokk Jolof.
Ah kay.
Waaw, kon demal Yang-Yang.
Dinaa dem incha Allah. Libération.
Libération aussi qui annonce une nouvelle jëm ci mi ngi noonu kon Serigne Omar Mbaye, moom Serigne ñu Madiambal Diagne la mel ni chambre d'accusation financière daal dinay sàkku rek ñu daal di koy bàyyi contrôle judiciaire. Moom Serigne boobu son sort nag maintenant parquet bi moom moo ci des ndax.
Da ci opposé wala déet, loola dinañ ko xam fan lay mujj. Yéen kaay bi ñëwaat également ci Pastef, mi ngi noonu dans tous ses états, ak rencontre bi amoon diggante président de la République ak bureau politique parti bi fa mu mujj, wàllu gouvernement bi ak programme indépendance, premier ministre ak président bi fi ñu àndee coalition Diomaye président. Mi ngi noonu kon mujj naa ca division spéciale cybersécurité ak ay plainte yoo xamante ni am na ci. Et puis impôt sur les sociétés, 432,9 milliards de francs CFA yoo xamante ni mobilisé nañ ko, taux de réalisation bi 100,7 %. Yéen kaay bi ko wax. Yéen kaay bi seq waxtaan ak Serge Kazemazou, moom mooy directeur général bu Dakar Nav, filialu LISNAF la. Ñëw kon ci lan moo tax ñoom ñii de Dakar Nav daal di ñuy def benn offre présenté wu ngir liggéeyal liggéey bi ci chantier naval fii ci Ndakaaru. Kon mi ngi noonu ak choix transparence ak lépp loo xamante ni moom moo tax kon defeewul lu ni mel.
Ñu jàll ci Tribune.
Muy 8 novembre après, gis nga ko, l'argent terrain meeting bi dafa divisé, d'où vient kon li nga xamante ni kon mooy ces financements. Yéen kaay bi ñëw na ci ak section communale bu Diourbel bi nga xamante ni kon nee na 1 million ak xaaj ba nga xamante ni joxoon na leen ko ngir ñu daal di rek bokk ci meeting bi, dafa mel dafa am ku ko détourné. Yéen kaay bi daal dina ci waat. Et puis le ministre Amadou Ba reconnaît que le Sénégal traverse des difficultés, muy benn live boo xamante ni mi ngi ko doon def. On doit respecter le président de la République. Loolu aussi gis-gisu Samba Ndiaye mi nga xamante ni également ci Diomaye président la bokk.
Walf lu mu xëy.
Moom Diomaye nekk ci yéen kaay beeg bureau politique beeg Diomaye, gis nga ko rek, intraitable fa mu nekkoon daal jugu fa moom mi di président de la République, kenn mënut a tax mu sax séparé wu, maanaam tàqali ko ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ca jamono jooju. Ibrahima Bakhoum, analyste politique la, mi ngi noonu, gis nga ko rek, obtient leur tête. Diomaye daf mel ni dootul amati benn contrepoids. Looloo tax xëy na pression boobu bu dee rek séddee na ko moom, dafa am loo xam da koy indi. Et puis yéen kaay bi ñëwaat ci adhésion yi am ci Diomaye président ak li nga xamante ni mooy 213 yooyu commune ak communiqué BPB gatsa gatsa à Pastef. Gaa yi Khadija Mahécor Diouf ak Marie Rose ak dafa mel ni daal mbiri comme querelle de borne fontaine. Yéen kaay bi ci loolu daan ñëwaat.
Les Échos.
Mi ngi ñëw ci ñaari mbir ak commission d'instruction haute cour de justice. Moustapha Diop dafa mel ni kon am na lu ko teggil, rawatina fournisseurs yi ci mbiram Covid baag yu ni mel. Ibrahima Macodou Fall dit avoir tout fourni, moom mi nga xamante ne fay na intégralité beeg. Et puis fournisseur bi nga xamante ne auditionné nañ ko la semaine dernière. Et puis Ferdinand Coly mi nga xamante ne également ancien international bu Sénégal la, CAN 2025 bi, gis nga ko rek, talent yi ne fait pas une équipe, maanaam mën nga am ay talent individualité, wante loolu mënut a tax nga am équipe. Sénégal favori la, mais li nga xamante ni warta daal naagu ci longévité. Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Gana moom impose le respect, maanaam ñoom jox na leen seen wàccuwaay. Maroc moom dina redoutable. Congo aussi, gars yi buñ ko fàtte, même si ñun ñoo leen tere dem directement ci Coupe du monde ba ña nga ca barrage ba. Loolu aussi yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat, ñëw ci rebondissement ASER beeg Thierno Alassane Sall ba nga xamante ni moom bàyyiwut ba léegi communiqué bureau politique Pastef. Khadija Mahécor Diouf mi ngi noonu, gis nga ko rek, ma ngay daal di attaqué ca jamono jooju Amadou Ba ak kii di Marie Rose, am na luñ ca wax.
Jafe-jafe yooyu ci L'As.
Déchaînement patriotique la ko daal di tuddee. Mu mel ni kon ca Pastef jafe-jafe am na fa ak génération Z Pastef, maanaam ñi nekk ci réseaux sociaux yeeg l'autre équation tandem Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñu daal communiqué bi moom moo ko indi, ba tax na yenn kaay bi def ci taxaw seetlu.
Vox Populi ci
Pastef dans tous ses états, daanaka ñoo nekk fépp ci situation tendue au sommet bi nga xamante ni kon am na ay njeexital ci parti bi. Loolu yenn kaay bi daal di wax. Justement Cheikh Bara Ndiaye moom nee na weeraange gi nga xamante ni mi ngi koy weer, maanaam la amoon ca ndaje moom mu koy wax ci biti, loola kon dara la ci dut soppi ca jamono ji. Khadija Mahécor Diouf mi nga xamante ni mooy maire Golf, mi ngi ne moom it am na ay kàddu yu mu fa yëkkati. Amadou Ba moom it méttitlu na li gars yi di wax ci réseaux sociaux yi. Aminata Touré moom ca jamono jooju ma ngay dérouler stratégie et puis programme indépendance baa ngi noonu également. Yéen waa Mbour bu Thiès xewle ñu jox leen ci infrastructure yi.
Soxla nañ ko. Source A.
Source A ngi nii, ñëw na ba léegi rek, gis nga ko, ça part dans tous les sens, ñëw ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci parti bi. Khadija Mahécor Diouf, gis nga ko, ay dëgg yoo xamante nee na communiqué bi daal, gis nga ko, daanaka gàcce la, amul dara loo xamante ni am na ci, vide, fade, sans courage, sans responsabilité. Ay kàddu yoo xamante wax na ko. Nee na gis nga ko, Abdourahmane Diouf moom deful dara. Loolu nag Cheikh Bara moo ko wax, maanaam la xewoon ca ndaje moom wax na kii moom dañ ko mujj dàq, muy Baye Mayoro Diop, dañ ko exclure ci Pastef, moom mi nga xamante ne également dafa mel ni daf ne dafa créer benn mouvement.
Sud Quotidien ci la xëyee.
Non Publication rapport inspection générale d'État, gis nga ko, année 2020, 2021, 2022, 2023 ba 2024, Diomaye face à son engagement, gis nga ko, transparence ba.
Boo xamante daal dafa mel ni en suspens la ci jamono jooju. Yéen kaay bi ñëw ci ay zone d'ombre autour du dossier de Aminata Touré ak li président bi wax démb naan ay rapport commandité yu ni mel. Collectif amical yi nga xamante ñoo nekk ci université Anta Diop bu Dakar ñi ngi teg pression kilifa yi ngir ñu fay leen seen bourse yi. Dafa mel ni app bi direction générale des bourses joxe loolu daal di dal seen xel. Rapatriement, gis nga devise yi mi ngi noonu, la banque centrale mi ngi resserrer contrôle bi ak tamit patronat sous pression.
Ñu jeexalee ak Record.
Mi ngi noonu ak bilan deux matchs amicaux yi nga xamante ne Sénégal football na contre le Brésil, ñu ñàkk 2-0, ak Kenya bi ñu door 8-0. Mi ngi noonu, gis nga ko rek, ay leçons à retirer. Yéen kaay bi ñëw na ci, den ko gën a faram-fàcce ak tamit quel chiffre. Gis nga ko sa fii, statut Sadio Mané yi dafa mel ni tamit dafay dute ci 50 bi wala.
Merci Chérif. Ñu des ba tey ci crise bi au sein du parti Pastef. Alaaji Malick, gis nañ ni que le premier ministre a repris du service, ñëwaat na liggéeyaat waaye.